Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, di ko ñaan mu defal ñu tawfiq, defal ñu xéewal, defal ko mboolem jullit. Tey ji, insha Allahu taala, sunu bind dañu koy tënk ci benn xadis, xadis boo xam ni guddut lool, mënees na ko boole sax ci xadis yu gàtt yi. Xadis bi ni mu dikkee mooy nii: An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: thalathatun laa yukallimuhum Allahu yawma alqiyaama, wala yuzakkihim, wala yanzuru ilayhim, wa lahum cadaabun alim: shaykhun zaanin, wa malikun kaddaab, wa caa'ilun mustakbir. Rawaahu Muslim. Xadis bi nu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, yal na Yàlla gërëm ko. Abu Hurayra saxaaba la boo xam ne bu nekkoon ci keppaaruk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daan jël ci moom ay xadis, daan ko jottaliwaat yeneen saxaaba yi, muy saxaaba bu siiw lool. Yal na Yàlla gërëm ko. Moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na. Abu Hurayra mii moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: ñett a ngi nii, nee na ñett ñi ngi nii ñoo xam ni laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, Yàlla du wax ak ñoom yowma alqiyaama. Maanaam ñett a ngi nii, Yàlla du wax ak ñoom bu yowmal qiyaame. Loolu nag du tekki ñetti doomu aadama dong, maanaam ñetti jikkoo ngi nii, ñetti jikkoo ngi nii yoo xam ni képp ku ko jikkowoo ci ñi nga bokk. Ba ca njëkk mooy Yàlla du wax ak ñoom yowmal qiyaam. Mën naa doon ay junni, mën naa doon ay téeméer, mën naa doon ay million, ba àdduna di tukki. Ñetti jikko la yoo xam ni képp ku ko def ci ñii nga bokk, ñoo xam ni Yàlla du wax ak ñoom bu yowmal qiyaamee. Maanaam yowmal qiyaam, bu ñépp taxawee ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, yow Yàlla du wax ak yow, du la wax ak yow ci dara, du wax ak yow ci benn kàddu boo xam ni day wane kàddu ngërmande. Yàlla du wax ak ñoom ci benn kàddu boo xam ni day wane ni Yàlla yërëm na leen. Yàlla du wax ak ñoom ci benn kàddu boo xam ni dana tax ñoom ñu am yaakaar ci yërmande Borom bi. Maanaam Yàlla du wax ak ñoom ci dara. Muy lu metti, di lu diis lool nag. Xoolal ñi Yàlla bind ñépp, nit ak jinne, ni ñu toll bari lool. Yowmal qiyaam ñépp taxaw ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla di wax ak nit ñi, ñii mu jéggal leen, ñii mu tabbaleen aljana, ñii mu yërëm leen, ñii mu wax ak ñoom la muy wax ak ñoom. Yow nga bokk ca ña nga xam ni Yàlla du leen faale, faalewu leen, waxut ak ñoom. Muy lu metti. Masalan, da ngay xool tey su fekkoon ab béréb la, ñun ñëpp taxaw ci, ñu bari taxaw ci, ñu ni genn kilifa ngoog ñëw na ci dëkk bi, war a wax ak nit ñi, kenn ku ci nekk mu wax ak yow, teg ci sa loxo dara, mu wax ak ñëpp ba mu des ab groupe, mu beddi leen, waxut ak ñoom. Loolu day doon gàcce lool ci ñooñu, doon lu metti ci ñoom, doon lu diis ci ñoom. Lii nag Borom bi la tabaraka wa taala moo taxaw ak mboolem ñi mu bindoon ñépp yowmal qiyaam, wax ak ñoom la muy wax ak ñoom. Waaye nag ñii, yonent bi ne na Yàlla du wax ak ñoom bu yowmal qiyaame, du wax ak ñoom ci benn kaddu goo xam ni kadduk yaakaar la, wala kadduk yërmande, wala kadduk ngërëm, wala kadduk baale. Yàlla du wax ak ñoom ci dara, du leen faale. Léegi wala nga dégg ko ne la: "Ah, di waxuma ay waxam." Noonu la demee. Yàlla du wax ak ñoom ci benn kaddu goo xam ni kadduk yërmande la wala kadduk yaakaar. Muy lu metti lool. Waaye nag yonente ba alayhi salaatu wasalaam tegaat ca ni wala yuzakkihim, Yàlla du wax ak ñoom, waaye it Yàlla du leen laabal ci dara.
Maanaam Yàlla du leen sellal ci dara. Sellal gi ak laabal gi mooy Yàlla du leen baal benn yoon, du leen setal ci dara. Xam nga koo xam ni Yàlla du wax ak moom yowmal qiyaam, faalewu la, lijjantiwu la, Yàlla du la baal ci dara. Xam nga yowmal qiyaam, Yàlla su waxeek nit ki ba noppi, ba war ko jéggal, ba war ko tàbbal aljanna, da koy jéggal mboolem bàkkaaram, raxas ko ci mboolem sobe, lépp lu nekkoon ci moom ci iñaan, ci tilim tilim, borom bi daf koy raxas ba mu set wecc, ba mu doon ko laab, ku set, borom bi tabbal ko aljanna ci yërmande. Yonent bi nag nee na ñii, maanaam ñetti jikko yii, ñi koy def, Yàlla du wax ak ñoom te du leen setal ci dara, du leen baal dara dara, du leen setal ci dara, du leen laabal ci dara. Xam nga Yàlla wax na ci Alquranul Karim ni: wa nazana ma fi sudurihim min xillin tajri min taxtihim al anhaar wa qaalu alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Yàlla mu ni ñi nga xam ni war nañoo tabbi aljanna, Yàlla da leen di sippi, raxas seeni xol ba mu set wecc ci ak iñaan, ci coxor, ci bàkkaar, ba nu set wecc. Yàlla doog leen a may nag xéewaluk aljanna joo xam ni day daw ay géej ci suufam. Bu boobaa nag ñooña Yàlla baal, Yàlla seta leen wecc, dañuy daal di wax ni alhamdulillah, ñun dey ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ni moonu dimbali ba nu am xéewal gii cig mbaaxam. Waaye nag mënuñu woon a am mbaax gi mukk, mënuñu woon am xéewal gi mukk te teguwuñu woon ci siraatal mustaqim. Waaye nag siraatal mustaqim googu ñu tegu woon ci àdduna, borom bi moo na ko yombal tey. Kon alhamdulillah. Kon balaa kenn tabbi aljanna, borom bi daf lay baal, laabal la, setal la wecc, nga doog a tabbi aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ni ñett a ngi nii, maanaam ñetti jikkoo ngoog, ña koy def, Yàlla du leen faale yowmal qiyaam, du wax ak ñoom, Yàlla du leen laabal, du leen baal ci dara. Mu tegaat ca ni wala yanzuru ilayhim, Yàlla it du leen xool, Yàlla du leen xool. Kon Yàlla du wax ak ñoom ci benn kàddu yërmande wala benn kàddu goo xam ne dana tax ñu jàpp yaakaar. Yàlla du leen setal ci dara, Yàlla du leen xool. Wala yanzuru ilayhim, maanaam xool gi yowmal qiyaam bu ñépp taxawee, Yàlla war a àtte. Bu boobaa borom bi tabaaraka wa taala dina xool, gis jaam ñi ñépp, gis nit ñi ñépp, ña fa taxaw yépp, Yàlla da leen di gis. Waaye nag xool gi mooy Yàlla du leen xool mukk ci benn bët boo xam ni bëtub yërmande lay doon, wala bët boo xam ni bëtub nar naa la baal la. Déedéet, du la xool benn bët boo xam ni bëtub yërmande la, wala bëtub njëggal, wala bëtub dara. Yow borom bi tabaraka wa taala daf lay boole ci ñi mu jëpp ñoo xam ni bëggu leen a sax gis, du leen xool benn yoon. Lu mettee ngoog mbokk, lu metti yowmal qiyaam, ñépp taxaw. Misaal ko bu baax, borom bi nga xam ni moom ñépp war a àtte, doon borom yërmande, yowmal qiyaam kenn amu fa dara nag, kenn kenn amu fa dara, amul kenn ku mën a dimbale kenn yowmal qiyaam. Lii mooy waxi borom bi tabaraka wa taala. Ñépp taxaw, yow nga bokk ci groupe ba nga xam ne Yàlla du wax ak ñoom, Yàlla du leen baal, du leen laabal ci dara, Yàlla du leen xool benn bëtub njëggal wala bëtub yërmande. Aka metti. Waaye nag yonent bi tegaat ci ni walahum adabun alim. Te ñii ma la wax nga xam ne Yàlla du leen xool, Yàlla du leen laabal, Yàlla du wax ak ñoom, ñii am nañu mbugal mu metti. Te it wax dëgg Yàlla nag, lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, ku mu dal xaaral mbugal yowmal qiyaam. Ñépp taxaw nañ, Yàlla xoolu la, Yàlla laabalu la, Yàlla baalu la, Yàlla waxut ak yow, xoolu la benn bëtu yërmande, la ca tegu mooy mbugal. Moo tax yonent bi ne ñoom am nañ mbugal mu metti. Kon wax jàngoog ñett ñii nag, ñen ñett la, yan jikko la, yan jikko la ñii lu ñu def ba borom bi tabaraka wa taala nar leen a fayee lii lu ñu def.
Ca jiitu mooy cheikhun zaanin, mooy mag muy njaalo, maanaam mag muy njaalo. Mag muy njaalo nag, boroom xam-xam yi dañuy wax ni mag mi day tàmbalee ci 50 at jëm kaw. Koo xam ni am na 50 at jëm kaw rek, ci mag ñi ci nga bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ni mag muy njaalo. Kon njaalo dafa xaraam ci képp koo xam ni ab jullit nga, dafa xaraam ci ñépp, Yàlla da ko xaraamal. Aw yoonam bon lool, nekk ñaawteef gu mag. Yàlla wax ko: innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Kon njaalo lu bon la ci ñépp, lu bon la lool. Waaye nag lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mag muy njaalo? Xoolal kii nga xam ni dem na ba mage, mu wóor ko ni li ma jot a dund ci li paase dootuma ko dundaat, maanaam bàmmeel laa gën a jege fi mu toll nii, diggante àdduna ak yowmal qiyaam, yowmal qiyaam laa gën a jege. Nga continuer di njaalo, di def lu xaram, di def bàkkaar bu mag boobu. Kon kii kenn mënatul wax ni am nañ yaakaar ni balaa moo dee dana soppiku, donte Yàlla nag mooy gindi ku ko neex. Tey bul fàtte ni man sabba ala shay'in shaaba alayhi, man shabba ala shay'in saaba alayhi. Képp koo xam ni dafa waxambaane woo ci am mbir, dana ca màggete. Kon mag mi dem bay njaalo doonul ndaw di baax di baax di baax ba doon mag tàmbali njaalo. Foo ko fekk li gën a bari daf koo ndawaale, daf ko waxambaane waale. Kon nit ki ci lim waxambaane waale ca lay màggatee su amul yërmande borom bi. Kon mag muy njaaloo boo foo ko fekk lu gën a bari kon daf ko ndawaale, da ko judduwaale, da ko màggaale. Léegoo-léeg nga dégg wala fii ne la li gën a bon mooy mag mu ñàkk yar. Donte ñàkk yar baaxul ci kenn, baaxul ci ndaw li, baaxul ci gone gi, baaxul ci góor, baaxul ci jigéen, ñàkk yar. Waaye nag dañuy wax ni fi mu gën a bone mooy mag mu ñàkk yar. Noonu la demee fii. Njaalo baaxul ci benn boor, waaye mag mi dem ba doon mag di ko def te bàyyiwu ko, kooku ci la gën a bon ci moom. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mag muy njaalo moo jiitu ci ñett ñi, moo ci jiitu. Xam nga borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ni awalam nuammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaakum nadir. Yàlla mag ñu mel nii yowmal qiyaam daf leen di wax ni xanaa mayuma leen ak dund gu bari, dund gu yàgg ngeen di ko dund, dund goo xam ni képp ku ca bëgg a baax war nga caa mën a baaxee bala ngaa faatu. Ngeen nekk ci li leen neex, nekk ci li leen neex ba dee dikkal leen. Tey lu ngeen di wax? Yonent bi waxoon na ci beneen xadis ni ki gën ci nit ñi mooy ki ak dundam yàgg lool, waaye lépp mu paase ko ci jaamu Yàlla. Waaye ki yées ci nit ñi mooy ki ak dundam yàgg lool, waaye lépp mu paase ko ci ak mooy Yàlla. Kon ñaare foo fekk mag muy mooy Yàlla da ko jàng bi mu doonee ndaw. Kon mag mi nga xam ne danga ko fekk mu nekk ci mooy Yàlla, bi mu nekkee ndaw ci la ko jàng, ci la ko xam, ci la ko doon def. Waaye li gën a bari doo fekk mag mu baax, ndaw lu baax lool, màgg ci mbaax, waxambaane ci, dem ba mage ba bijjaaw, door a tàmbali ak mbon. Doo ko gis mukk, bariwut loo koy gis su fekkee am na. Kon mag moo gis muy mooy Yàlla da koo ndawaale. Loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam ni ñett ñi ka ca jiitu mooy mag muy njaalo. Kon ndaw li nga xam ne mi ngi nekk ci ñaawteef, mën na am ñu am yaakaar sax ni mën na soppiku ci ni dund gi di demee, balaa moo mage mën naa soppiku. Waaye mag mi dem ba mage, ñàkk na kàttan, amatul doole, yaakaaratul dara ci àdduna lu dul ni daal bàmmeel rek la gën a jege, war a jaamu ji borom bi tabaraka wa taala comme ni ñu koy waxee, nga continuer di mooy Yàlla ci njaalo, kii moom la Yàlla xam doy na. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ka jiitu ci ñett ñi mooy mag muy njaalo. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Ñaareel ba mooy ci ñett ñi, ñaareel ba mooy malikun kazaab, maanaam buur boo xam ni du wax dëgg.
Buur boo xam ni day wax la ca ginnaaw dëgg, day nar foo ko fekk. Buur nag maanaam njiit, njiit rek la, njiit loo xam ni du wax dëgg. Kii mooy ñaareel bi ci ñett ñii. Waaw, li dal mag mii di njaaloo moo dal buur bii nga xam ni mooy ki nga xam ni du wax dëgg. Ñàkk a wax dëgg baaxul ci benn jullit. Yàlla digge na ci ay xuppe na ci xuppe yu metti lool ci képp koo xam ni yaa ngi wax lu dul dëgg. Kon ñàkk a wax dëgg baaxul ci kenn. Waaye it ci kim gën a bon mooy ki nga xam ni ab buur la, maanaam njiit la. Lu tax? Masalan ki nga xam ni dafa nekk ku dul wax dëgg, ñi ci gën a bari boo ko seetloo mooy ki gën a néew kàttan. Koo xam ni yaakaar na ni su ma waxut lu dul dëgg duma am li ma bëgg, su ma waxul la ca ginnaaw dëgg mën naa bañ a am xaalis ba ma dunde, su ma waxul dëgg mën naa am problème ci lii. Lu ci gën a bari mooy waral nit ki di wax lu dul dëgg, di wax la ca ginnaaw dëgg, li ci gën a bari. Kon su fekkee nit ki Yàlla suturaal na ko mu dem ba nekk buur wala mu nekk njiit, njiital société wala njiital réew wala loo mën a jiite rek, yow daal njiit nga, nga am kattan, ay soldaar wër la, nga xam ni yow ragaloo kenn ku dul Yàlla, maanaam Yàlla rek mooy sa chef fi mu toll nii. Yaay chef, yaa jiite ñépp, soldaar yi ci sa waaw la ñuy dox, nit ñi ci gën a bari ci sa waaw la ñuy dox, ñépp sax sa yeboo, yaa yor justice, yaa yor lépp, te mënoo bàyyi wax lu dul dëgg. Kon kii kenn mënu koo bàyyi loo wax lu dul dëgg. Maanaam ki amul kàttan di wax lu dul dëgg mën na am néew doole ko tax di wax lu dul dëgg, mën na am donte baaxul ci moom, Yàlla xaraam na ko ci moom. Waaye nag ki dem ba am kàttan, yor pouvoir, yor doole réew mi, waaye nag taxut mu bàyyi lu dul wax lu dul dëgg. Kon kii kañ la koy bàyyi? Kañ? Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku dégg la, ku dégg la lool. Ki dem ba nekk njiit, jiite nga société wala jiite nga réew wala jiite nga école wala jiite nga daara wala loo mën a jiite wala juma, yow daal njiit nga, am nga doole fa nga nekk, am nga fa kaddu. Lu waral ngay wax lu dul dëgg? Ci fan nga ko teg? Moo tax alayhi salaatu wasalaam ni ñaareel ba mooy kii wax lu dul dëgg. Yal na nu ci Yàlla musal. Léegoo-léeg nga gis ko ci ñi nga xam ni dañoo jiite seenu njaboot. Kii Yàlla may na la ak njaboot, nga yor say doom. Da ngay gis léegoo-léeg ku ci wax doomam ni ko defal nangam ji, après ma yóbbu la béréb sàngam, di ko ko neexale, te su ko defoon doo ko yóbbu fële. Kon lu waral wax lu dul dëgg ci loolu? Yow yaa jur njaboot gi, yaa leen moom, yaa takk soxna yi indi leen ci kër gi, di leen dundal, yor leen, di leen woddu. Yaa jur doom yi, di leen dundal, yor seenu koddaay ñoom ñépp. Bu ndey jàng yaay fay école ba, yaay seen kilifa, te mënoo wax ak ñoom lu dul da ngay wax lu dul dëgg. Subhanallah. Kon kii kañ lay bàyyi dëgg? Kañ lay bàyyi wax lu dul dëgg? Moo tax yonent bi ne buur buy wax lu dul dëgg. Kon wax dëgg dafa valable, dafa war a valable ci bépp boor. Waaye nag ci kim gën a valable mooy ki nga xam ni Yàlla may na ko sax kàttan boog, nga xam ni waratul ragal kenn ku dul borom bi tabaraka wa taala. Kon buur bi, njiit bi, Yàlla rek mooy chefam. Kon buy wax lu dul dëgg rek, kon moom la ak borom bi tey. Kon warul ragal kenn ba tax muy wax lu dul dëgg. Moo tax ki nekk njiit war na def attention bu baax ci lépp lu muy wax na doon dëgg, lépp lu muy jëfit na doon dëgg, bu mu nax, bu mu wor, bu mu wax lu dul dëgg. Ndax su ko defee rek moo borom bi la tabaraka wa taala, waratul ragal kenn koo xam ni dana tax muy wax lu dul dëgg. Kon ñaar ñii ñoo ca njëkk, mag muy njaalo ak njiit loo xam ni du wax dëgg. Ñetteel ba mooy ailum mustakbir, koo xam ni dafa ñàkk, maanaam koo xam ni faqiir la, ku amut la, faqiir la, ba noppi nag di rëy rëylu lool. Koo xam ni dafa ñàkk, waaye nag foo ko fekk day rëy rëylu, di wane daraja. Lu tax loolu? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nga ni wax na ci xadis bu wér ni képp koo xam ni sab xol lu toll ne fépp suuf mi ngi ci rëy rëylu, kooku du dugg aljanna.
Te rëy rëylu boo ko seetloo, fi mu gën a bare, fi ñu ko gën a yaakaaree, mooy ki Yàlla may wërsëg ñaare, wala ki Yàlla may garaat, wala ki Yàlla may kattan, nga xam ni au moins war na mun a sax rëy rëylu, ci lañ ko yaakaaree, donte baaxul ci kenn, baaxul ci benn jullit. Yonent bi nee na kum nekk ci sa xol lu toll nekk fépp suuf doo dugg aljanna. Waaye nag ci kim gën a yées mooy ki nga xam ni moom amul dara, rafaf faqiir la, amul dara, Yàlla natt ko mu bokk ci faqiir yi. Mu war a nekk koo xam ni da ngay naturel, duñ koy waxee, da ngay nekk koo xam ni ku wayaf ngay doon, donte ci ñépp lañ ko soxla. Da ngay nekk ku wayaf, nekk ku dal. Waaye da ngay seet ci jamono ji tey, ñi gën a ñàkk wala bokk ñi gën a bari ci ñu ñàkk ñi, foo leen fekk ñi ngi wax waxu luye oto pour dawal ko rek, nit ñi gis leen, gis ni ñi kii kat ku am xaalis la. Mi ngi wane ak rëy rëylu. Léegoo nga gis ku ñàkk lool, waaye dana fexe rek ba àbb benn costume sol ko ngir wane boppam. Nga gis ku ñàkk lool, jaral ko mu dajale xaalis, dajale xaalis, dajale xaalis ay weer, jëndee ko benn portable boo xam ne da koy wane ngir ñu xam ni am na dara. Wala koo xam ne ku ñàkk la, war a dundal ak njabootam, dajale alal, dajale alal ngir bëgg rëy rëylu, jëndee ko benn montre bu cher, takk ko di ko wan nit ñi, te fekk ak njabootam ña nga ca kër ga, amuñ lu ñu dunde. Kii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni mooy ñetteel ba. Kon kii ñàkk, li ko war a yitteel mooy mu nekk ku wayaf, ku dal, gëm li ko borom bi teg, nangu ko, waaye nag di góor-góorlu liggéey loo xam ne dana ko mën a dundalee ak njabootam su ko amee. Waaye nag bàyyi fa ak njabootam ci tumuranke, ñuy jooy ci xiif, kër ga amul dara lu ñu lekk, yenn saa yi bu ñu añee du ñu reer, wala seen añ wala seen reer la Yàlla xam doy na. Nga bàyyi ko fa, rëy rëy lu jàpp la ba tax ngay dajale xaalis di ko jëndee montre bu cher, wala portable bu cher, wala costume bu cher, wala dàll yu cher, ngir lan? Ñu xam ni yow borom daraja nga wala borom dara nga. Lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ñett ñii, Yàlla du leen xool bu yowmal qiyaamee, Yàlla du wax ak ñoom benn kadduk yërmande wala kadduk njëggal yowmal qiyaam, Yàlla du leen laabal ci benn bàkkaar, du leen setal ci dara, te it am nañ mbugal mu mett bu yowmal qiyaame. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Lii mooy xadis bi nga xam ni moom laa wax ni moom lañ waroon a leeral tey, insha Allahu taala. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Duñ dañ mukk nag di wax lañu daan wax, mooy yii ñuy leeral di ko tasaare ci mboolem groupe yi nu bokk. Dafa nekk loo xam ni danoo jàpp ni sunu wareef la ñu di ko def, waaye nag du xam-xam moo tax ñu di ko def. Kon képp koo xam ne gis na ci, dégg na ci benn njuumte mu nar a tasaaroo, na ko jubbanti, na ko corriger. Bañuñu ba ku def wax jubbanti wax ja, ndax bu nu ko waxee yaakaar nañ ni jullit ñi mën nañ koo dégg jariñu ca. Kon lépp kàddu bu ci nekk boo xam ni du njariñal jullit ñi, ñu war ko dindi, incha Allah ñu ngi koy xaar ngir ku ko dindi. Di ñaan mu Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal ko mbooleem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.